حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Ku ñuy wax Abi Umamata radiallahu anhu nee na damaa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: murni ya rasulallah, dénk ma. Yonente bi ne ko: alayka bi sawm, maa ngi lay dénk koor, fa innahu la misla lahu, amut lu mel ne koor. Kon mbokk yi, koor dara lu mel ne moom amut. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam sax nee na siyaamu junnatun, woor pakk la. Pakk buñ ko waxee mooy défense sa diggante ak sawara, day dox sa diggante ak sawara, sënge la it luy dox sa diggante ak sawara. Bokk na ci ay ngëneelam, Ali ibnu Abi Talibin nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne àjjana am na fa ay chambre yoo xam ne boo nekkee ci biir dangay gis bitti ngir taar bu néeg boobu rafet. Boo nekkee ci biir it dangay gis li ci bitti, boo nekkee ci bitti di gis li ci biir. Ba tey aljanna am na ca bunt boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ar-Rayyaan la tudd. Nee na bu ñu demee ba bis penc dana am ku woote ci kàddu gu kawe wax ne ana ñi daa taxawee weeru koor. Buñ jógee taxaw ñu ne leen bunt bee seenu bunt la, yéen dong yéen a ko jagoo. Buñ ñëwee danañ fa fekk ñu mën a teeru ay nit, ñu ne leen salaamun aleykum tibtum fadxuluha xaalidin, dugg leen fii te du ngeen fi génnati. Wax na ne am na dex gu fa nekk goo xam ne ndox mu sedd mu neex a nga fa moo xam ne buñ ca naanee dootuñ marati ba àddunay tukki. Waaye jëlee nañ ci Abi Hurayrata radiallahu anhu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën a perte, ki gën a sàggan ci nit ñi mooy ki nga xam ne weeru koor ñëw na ba jàll te fàggu ci àjjanaam. Ndax weeru koor li ci nekk ci ay ngëneel ak ni ci Yàlla di yërëme jaam yi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jëpp jëf ju doomu aadama jëf, Yàlla dana ko ful mu commencé ci benn ba 10. Loolu alquran la: man jaa bil xasanati fa lahu xashru amthaliha. Waaye bu fekkee ci biir weeru koor nga ko jëf nag, nee na dana tàmbulee ci benn ba ëpp 70 jëm kaw. Te am na ay malaayika yoo xam ne dañuy ànd ak yow di la jéggalul Yàlla tabaraka wa taala, booleeg yow li ngay jéggalul sa borom subhanahu wa taala. Waaye moom yonente bi wax na ne alquran ak weeru koor dañuy ràmm boo lëgee. Nee na weeru koor dana ñëw taxaw wax na Yàlla: kii de maa ko tere woon a lekk, tere koo naan ci bëccëg bi, guddi gi it maa taxoon daawul def ay bànneex ak ay caaxaan ak yu demee noonu. Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla ma tin ci moom. Bu ko defee Yàlla tabaraka wa taala may weeru koor mu ràmm la, dugal la aljanna. Kon taxawee weeru koor lu am solo la mbokk yi, ñu bàyyiwaat ko xel bu baax a baax. Waaye am na ci lu am solo ci biir weeru koor mooy di ci def ay sarax, di ci joxe sa alal wala nga di ci joxe ay ndogu wala yu demee noonu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku jox ab jullit mu dog danga am tuyaaba ju toll ne jam am ca koor ga, te du la yàqal yow sa kooru bopp. Ibnu Abbasin radiallahu anhu dafa wax ne yonent bi mu gënoon a tabi ci nit ñi. Wax na sax ne ak tabam ni mu daan joxe moo gën a gaaw ngelaw. Waaye nee na nag rawante na bu weeru koor ñëwee. Bu weeru koor ñëwee nee na ni mu daan yokkee li muy joxe day gën a raw. Te bu njàngee siira xaswatu Xunaynin, mànga ma ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di séddale nam doon joxe giléem ya ak xar ya ak bëy ya, ku ko dégg da nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku tabe la woon, waaye ci weeru koor la daan raw. Sëriñ bi radiyallahu anhu nee na nabiyul huda bahrun nada dayxamul ida manil juudu yan fil faqra wa sayfu qaati'u. Kon roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci di joxe ci biir weeru koor ndax Yàlla fay la ci ay tuyaaba lu am solo la.
حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.